Jurbel la Bamba laxasoo, mbër yépp dal di jaxasoo. Keroog la Moustapha fasoo mottali mboolem dénk ya wam sesi tax na ñépp wéet. Demam gi tax na ñépp tiit. Burul ko nag ki ko fi wut kon yol mi dem ca géej.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Barke Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar ci bis bu tedd bi, di leen ñaanu subhaanahu wa taala Yàlla may ñu gudd fan ak wér ba ñu yàgg ko fekke, ñu yàgg ñu ceewoo suñu kilifa yi, yàgg ñu ceewoo, ñu yàgg koo taxawee, nekk seen ginnaaw, fas yéenee topp seen ndigal, bàyyi seen tere. Waaw, bis bi tey jii day bis bu am solo, ndax xam naa ni ñu ngi ci bi ñu ngi 19 ci weeru Tamxarit Muharram, waaye màggal gi dëgg-dëgg ci guddik 20 fanam, maanaam guddik tey jii, guddik jëm suba, muy bis bu am solo ci yoonu murit, bis bu am solo ci lislaam. Ndax damay yàgg di wax ne Serigne Touba léppam lislaam la, amul lenn loo xam ne si génn lislaam, léppam lislaam la. Muy guddi gu am solo goo xam ne dañ ci fàttaliku ñibbiseeg Sëñ Touba fii ci Touba. Ñu bare nag ñu ngi naan bis bi mu wàcc bi liggéey la, waaye nekkul bis bi mu wàcc bi liggéey. Maanaam guddi gi mu njëkk a fanaan Touba muy guddi Ishrana Muharram, nga ne ci bisub tey ji nga xam ne mooy 19 yi, ci la ko taaw bu baax ba Cheikh Moustapha Mbacké, ginnaaw ba mu jógee Ñaaxeen, jaar Gaawaan ak si Njaareem, ci bisub tey bii la nga xam ne si ne bi mu ñëwee fekk na xew-xew bi am. Xam naa xew-xew nag ñu ngi koy naatable ci bisu 18 ci weer Tamxarit, nga xam ne bisu 19 yi ci la ko taaw bu baax ba gisee, fekk ko ci jotaay boobu nga xam ne sax ñu ngi jégalu baax ndaxte du teggi sax ñu koy nettali. Waaye bi xew-xew amee ci la ko Cheikh Moustapha boole ak Cheikh Mouhamadul Bachir rakkam ji, nga xam ne ci guddi Ishrana Muharram ci la njëkk, ci la biñ timis gi maasee, ci la jëlee, lañ ko jëlee Njaareem indi ko fii ci Touba. Ma biñ demee nag ba nga xam ne fekk ne lu jiitu lool sax Sëriñ Touba dafa am bataaxal boo xam ne da ko bindoon. Biñ ko bindee jox ko sëñ Massamba, sëñ Massamba xool ko, jàng ko, joxaat ko ko. Mu sëñ Touba jëlaat bataaxal ba joxaat ko Cheikh Moustapha, ne ko bisam bu ñëwee incha Allah nga génne ko. Biñ demee ba 1936, nga xam ne sëñ Touba jóge na fi ay at, 1936 ci la Cheikh Moustapha xam ne kat bis bi war a génne bataaxal bi jot na. Ci la wooloo sëñ Massamba, ñu xamal ko ne sëñ Massamba dafa tukki. Mu ne kon dem leen ngeen wër li ma ko. Biñ gisee sëñ Massamba boobu mi ngi toll ci boori Louga, ñu ne ko kaay wuy Cheikh Moustapha. Bi mu agsee ci nga xam ne boobu guddi woon na, waaye ay teggin maye ko woon muy dellu këram ci gisu Cheikh Moustapha. Ba tax na booba bi mu agsee dafa daal toog ci wetu jumaa ji, di nga xam ne booba jumaa ji ñu ko doon tàmbalee liggéey. Ba ca suba ga, ci gàttal rek, ndax xam naa ne bu ñu bëggee wax lépp day gudd, bi ko Cheikh Moustapha yégée ne mi ngi fi, ci la ko wooloo ba mu ñëw, ñu nuyoonte saafonte. Ci la ko Cheikh Moustapha génnee bataaxal boobee nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bindoon. Sëñ Massamba jàng ko, xàmmee ko, xam ne li mbindum sëñ bi la. Te bi koy sëñ Tuubaa da jox Cheikh Moustapha boobu mi ngi toog. Bataaxal boobee nag ci la sëñ Moustapha ànd ak sëñ Massamba ñëw ci bërëb bi, ci jumaa ji, ñu wan ko mbooloo mi. Nekk bataaxal boobee Sëriñ Tuubaa mi ngi ci bindoon ne guddik Ishrana Muharram daf ci santaane woon ngir sëñ Moustapha dajale ci mbooloo mi waa këram. Ci guddi googee nga xam ne ci la njëkk a fanaan si Touba, ci la waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahlu badrin ak malayka yi dañuy fanaan si Touba. Guddi googee muy guddi gu am solo goo xam ne sëñ Touba moo ci joxoon ndigal Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha doon ko wëyal li tàmbale ko 36 jëm 37 ba ni mu fi jógee ci 1945. Bi nga xam ne jóge na fi ci 1945, nga xam ne ci la ñibbisee fii ci barab bi ñu ko denc, Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moom tamit di ko woote.
Ba 1948 ci la wootee ci këram gi mu nekk nii. Te lii may nettal ci lii may wax nii, maa ngi ko déggee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Falilou mi nga xam ne bi mu nekk xalifa Sëñ Touba di woote màggal Touba bi, nga xam ne fekkee woon na ko, ci moom laa ko déggee. Moo waxoon ne sëñ Fall dafa façon yéene woote, nga xam ne comme Yàlla def na moom dafa xew ci sëñ Touba, jàpp ne xëy na sëñ Touba benn bis donc doyu ci, ba tax na màggalu safar gi nga xam ne moom la ñuy waajal ci fan yi mu woote ko. Waaye mu xamal ne Ishruna Muharram moom kenn du ko bàyyi, ndax mbisum sëñ Touba la, te li ci sëñ Touba waxal waxoon loolu lépp, ba tax na mu jëloon màggal gi dénk ko njabootu Cheikh Moustapha. Boobu jamono nag Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo nekkoon ci xilaafa gi, ci la ko sante ne leen kat màggalu Muharram moom séddal naa ko sama doom ji Cheikh Mbacke ak waa këram. Xam naa nag loolu la waral xëy na ñu koy tuddee màggalu sëñ Cheikh, am ñu ko daan tuddee sax màggal gu ndaw gi sax, loolu lépp da nga ko ciy dégg. Waaye màggal gi moom màggal Touba la, di màggalu Serigne Touba. Sëñ Modou Moustapha njëkk daan ko woote. Bi mu fi jógee, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak mbooleem ñi nga xam si ne ñoo ko wuutu, sëñ Cheikh Mbacke di ko woote 1948 ba 78, sëñ Mbacke Madina 78 ba 85, sëñ Dan moom nag yàggu fi 85 86, 86 ba 98 sëñ Aliou, 98 ba 2004 sëñ Khadim, 2004 léegi nag sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacke moo koy woote. Ñu ñaana ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg koo woote, yàgg ñu yàgg koo wuy si, fas yéene nekk ci ginnaawam ci ndon nga xam ne moom la fi sëñ Touba bàyyi, sëñ Modou Moustapha daan ko doxal, magam yu baax yi di ko dox, moom tamit di ko doxal, ñaan mu yàgg lool, yàgg ci loxoom. Waaw, màggal gi nag njëriñ li dafa am solo, ndax mën naa wax ne guddi gi benn gënu ko rëy ci lislaam, ci yoonu raw, ci yoonu mu rawatina ci yoonu murit, ndax guddi gi de guddi goo xam ne képp koo xam ne fanaan nga ci, fanaan nga fi ci guddi Ishruna Muharram, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ahlu bani ak malaaka yéen fi fanaan si. Te képp koo xam si ne fanaan nga fi ba bët set, da nga set wëcc ci bàkkaar ne na nga juddoo woon, da nga set wëcc ci bàkkaar, ba bépp bàkkaar boo am dañ koy dindi. Te yaakaar naa guddi googee, guddi yu bari am na fi, guddi Laylatul Xadar am na, guddi gàmmu am na, guddi yëpp am na, waaye guddi goo xam ne dañuy far bàkkaar moom, yaakaar naa moom man musuma koo dégg, daanaka ci bis bi laa ko, ci guddi gi laa ko mos a déggee. Waaw, te Cheikh Moustapha sax dem na ba sax ne juboo naa ci sama borom ba képp koo xam si yaa nga fa nga nekk nga jóge si di ñëw Touba ci jotoo ak si xéewal yi nga xam si ne maanaam ki nekk Touba am na ko, yow danga ko ci am. Waaw, kon guddi goo am solo la, guddik mën nañoo wax di guddik murit yëpp la, waaye guddik lislaam gépp la. Màggal damay faral di wax naan ndax xëy na ni ko sëñ Muntaxa taxawee, wax dëgg Yàlla, ginnaaw Cheikh Moussa mboolem ñi fi nekk xale général yëpp, kenn ku ci nekk daanaka mën nañoo wax ne màggal gi la ci ne ko sëñ Fallou bàyyee woon, batale woon sëñ Cheikh, noonu ko ñëpp batale. Waaye sëñ Muntaxa moom Yàlla daa def na moom suñ moom da koo xéer ci lu baax, nga xam si ne maanaam lu baax du ko da koy néeg a bàyyi fenn. Ba tax na moom taxawaay bi mu ci am bi mu toogee xale xilaaf ak léegi ànd koog ñun, nga xam ne bisu bu jubsee da koy gàttandoo fële ci njaareem, ba bis bi buñ duggee ci semaine bu mujj bi rek ci lay ñëwee fi ci Touba, nga xam ne jamono ji may wax ak yéen ci résidence bi Cheikhou Khadim foofu lay nekk, foofu lay màggale bis bi, di ci woo jàngkat xaside yeeg ak ci ne Hizbut Tarqiyyah ñëpp di ko màggal comme ni ñu koy màggalee ñu nga xam ne moom daanaka mën nañu wax ne bàyyiwuñu ko. Waaw, muy lu am solo loo xam si ne yoonu murid gépp war nañ ko cee roy, ndax bis bi seen saa dañuy wax naan sax bisum naqar la, ndax bis bu sëñ bi demee la, waaye ma xamal na leen ne du bis bi du bisum naqar, bisu far bàkkaar la, bisu faj aajo la. Waaw, te damaa yaakaar ne sax damay faral di wax naan tamit kilifa ak kilifa moom koo xam si yaa nga ca la nga war a nekk, bis boo fi jógee bis boobu du nekk bisum naqar, waaye bisu bànneex la ci yow, ndax bis bi ngay dajeek sa borom la. Ci Sëñ Tuubaa daan na wax ci mooy boo xamante ne Yàlla suñu borom defal ma bis bi gën a rëy ci sama bis yi, muy bis bi ngay dajoo nga di ma fay. Tey mooy Yàlla def na mooy bis bi guddi tey jii nga xam ne ci lay dajeek suñu borom mu war koo fay. Kon yaakaar naa bis boobu bis bu am solo la nga xam ne waxuma lu muy waaye bisub lislaam gépp la, ñëpp war koo teewee, ñëpp war koo def la nga xam si moom la ci Sëñ Tuubaa digle, muy njàngum alxuraan, njàngum xasaayid ak bernde gan yi nga xam si ñooy jóge fu sori di ñëw, ñu fas yéene bernde leen lépp loo xam si ne war na ci ñoom ñu def ko.
Kon yaakaar naa loolu lu am solo la. Ñu ci ndokkeel ñëpp, di ci ziare ñëpp,